Fitna wax ji am indi ba laayeen yi tey jii mel ni ñu mel, yoonam newu ci woon. Seydi Abdullahi, ndax mas ngeen kaa dégg ci yooyu? Yoonam newu ci woon. La seeni yoon nekk bu jotee ñu def ko, li soonu yoon newul seeni yoon nekku ca. Sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax na démb ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci liy rafetal lislaamu nit ki mu bàyyi lu yoonam newul. Ñun yii suñu yoon newu ci, suñu yoon nekku ci. Ñun dañu digal école bu màgg bi la mu ñu jàngal ñu doxal ko. Sanga bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee ne maa ngi dellu di leen dénk ngeen bari ay jéego ci lépp loo xam ne yiw mu nga ca, te néew ay jéego ci loo xam ne yiw newu ca. Wa usikum bi an takunu musaatan lil xayri wa jullaasan ani shar. Mu ne wa azurukum alsinatikum fii nutqiha wa samtiha. Maa ngi leen di nemmeeku. Moom la mu yare ay doomam ak njabootam, moom la ñuy xool ndax ñu ngi si wala déet. Seen làmmeñ yi la làmmeñ yi tudd ak la mu war a noppi. Ndax ñun ñu ngi noppi ci liy xew. Yii fii xew ay laayeen lañu gis ci ay réseaux sociaux ñuy xam ba ngir taal réew mi. Ci luy taal réew mi am na ci ay laayeen ñu bokk ci kuréel yi. Kooku amul ab dégg ci ki mu gëm, xamul kuy Seydina Limaamu Laay, xamul kan mooy Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne sa làmmañ yaa ngi ko boyal di wax ci jamono yu demee nii, xamoo kuy Seydina Limaamu Laay, xamoo njàngalem Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Baroom guddi gi xamoo mooy kan, ñoom ñaar ñëpp ak njaboot ak Seydina Limaamu Laay bi leen jiitu. Nañu roy ci ñi, looloo ñu ëppal solo ñu toog di wax ay siira. Dañu toll ci jamonoy noppi. Man samata najaa, sallallahu alayhi wa sallam nee ne ku noppi mucc. Dégg ngeen léegi man najaa, amsik alayka lisaanak, téyel sa làmmiñ, wal yasaaka baytuk, na la sa kër xajoo, toogal sa kër lu dul farata, wabki ala xatiatik, jooyal ci say ñaawteef ak say bakkaar. Ñii ay école lañ yoo xam ne amul sens ñun ñu taxaw ne maa gën a mokkal siira Seydina Mandione, maa gën a mokkal siira Seydina Abdoulaye. Déedéet, amul njariñ. Jëlal li jamono soxla ci ñoom nga wax ko ak nit ñi. Tey li sa mën a soxla tey jii mu ngi ci école boobu, nañ ko wax ak nit ñi, mooy noppi te gàtt tànk gàtt làmbañ. Wax nañ ko fii barka démboo, ndax kat laay Mamadu dëgg la, ñu ngi continuer di ñaan, ñaanoon nañ, waaye nag du ñu toog ne ah sunu ñaan nangam ak nangam, déedéet, dañuy continuer di ñaan ndax yàllam juy la, ndax am na lu ñuy dégmal ca kanam, nañ Yàlla jàmm mu am fi. Waaye li ñuy dénk képp kuy taalube Seydina Limaamu Laay ak jullit boo xam ne yaa ngi tënk sa bopp ca la muy wax, nga génn ci yooyu, day talu ci yooyu, damm sa xalima ci yooyu. Bu ñu demee ba laayeen nekk ci biir réseaux sociaux di oo nit ñi ñuy songa pale, duñ ko rus a wax. Yooyu mu ngi am. Nañu jàppale ma Sàmba ma Demba, nañu yàq bu jëlee réew mu defar. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Kooku mën naa doon taalibe Seydina Limaamu si nan ci nag réew mi. Da ngeen fàtte ne fi la yonent bi tëdd. Xanaa yow xanaa xamoo ne Rasulullah ngi si réew mi, ngay ootaal réew mi, yow ne yow taalibe Rasulullah nga, ah sa boppa ngay nax ngir bégal kan? Kan mooy kan ngay bégal ci loolu? Sallallahu alayhi wa sallam nee ne charru nnaasi manzilatan yawma alqiyama man azhaba diinahu bi dunya xayri. Nee ki gën a bon ci nit ñi ab wàccuwaay yawma alqiyaama mooy ki sànk diineem ngir àddinay keneen, sànk diineem ngir àddinay keneen, di jaay sa àllaaxira ci njëggu tuuti. Taalube Seydina Limaamu kenn du ko dégg ci yenn du yar Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Luy yëngal réew mi Rasulullah tëdd, képp ku ci saw làmmiñ nekk bokkoo ci moom, bokkoo ci moom, ndax moom moo tere woon loolu.
Moo dal di wax ne sa takunu fitanun alqaidu fiha xayrun min almaasi. Ñu ngi koy wax keroog, waaye foog ñu fàttali ko, ndax école bi loolu la ñu jàngal. Alqaidu fiha, ndax du am lu ñuy dëgmal ci kanam, moo tax wax ji bari na. Fokk nag message ab kër gi man maa ko engagé sama bopp, du ma sukkandiku lu dul rasulullahi mii li mu wax démb ak tey, mooy maachira ahlillaahi, seen yoon newul ci loolu lu dul defar réew mi. Bu leen buñ si dégg ahlullaahi ak képp ku di jullit boo xamee ne tënk nga sa bopp ci lu mel noonu, lu yàq réew mii bu ñu si suñu làmmiñ yóbbu. Fii la rasulullahi tëdd, fii la xiyaama di amee. Seydina Limaamu Laay ne du ma fekk péncam Yàlla, péncam Yàlla moo may fekk si. Du ngeen ñoom, du ñu yéen, moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen leen nuru, bu leen leen nuru nuru lu tax ab laayeen war a doon porte parole ab koo xamee ne dafa bëgg a tojam réew. Laa ku bëgg a defaram réew sax duñu doon sa porte parole. Defaral rek ñu gis, defaral ñu gis. Nun duñ doon porte parole kenn, kii rek la ñuy déglu.
Waaju gëmul libaas li ko war.
Waaw.
Waaju gëmul libaas li ko war. Jaamu Yàlla moom ki di buur, boole xawfu ak di yaakaar bi naimi jannate.
Bilaay walaay Seydi Roowalaay ko la may am ngërëm fa jannate.
Mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam, waa jugab libaas li ko war. Waaw,
Waaju gëm libaas li ko war. Waaju gëmul libaas li ko war.
Libaas li ko wara.
Jaamu Yàlla moom ki di buur, boole xawfu ak di yaakaar bi naimi jannate.
Bilaay walaay Seydi Roowalaay ko la may am ngërëm fa jannate.
la ma doon wax mooy ne waxoon na démb ne donte waxtu wi jeex na, jotuñoo dugg ci borom guddi gi, waaye nag seeni taxawaay la ñuy settantal nii. Loolu rek laay Momadou, ñun amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit, feek Yàlla tax ñuy wax, ñooñu yëngaluñu. Mu ne sa takunu fitanun alqaidu fiha xayrun min almaashi min alqaim, walqaimu fiha xayrun min almaashi, walmaashi fiha xayrun min alsaa'i. Mu ne man tasarrafa laha tastasrifu wa man wajada malja'an aw ma'aadan falyauz bihi. Waaw, mooy waxi démb am waxi tey la wala déet? Mu ne ay fitnaa ngi si kanam di ñëw, jamono ngi ñëw boo xam ne dina bari yëngatu ngir niti àddina nii nga xam ne dañu jaay seen àllaaxira ngir jënd ko àddina, dañu jaay seen àllaaxira ngir jënd ko àddina. Daf leen di jaral jot àddina, jaral na leen lu ne. Mu ne nag bu boobaa ki toog moo gën ki jóg taxaw, ki toog moo gën ki jóg taxaw. Jamonoy fitna ki toog moo gën ki jóg taxaw. Mu ne ki jóg taxaw moo gën ki génn di dox, ki génn di dox moo gën ki nga xam ne mu ngi génn di waaxu di xelu di dem. Mu ne nag fitna booba képp koo xam ne exposé nga ci sa bopp, yóbbu nga sa bopp ca fitna ba ci waxi kan, kan mooy kan ak kan moo ñu ko jaral. Nit da ngay rëy bët, ab laay day rëy bët, ab jullit day rëy bët, ab jullit day am personnalité, ab laayeen day am personnalité. Laayeen du bon porte parole ab kenn ci mbiri àddina, laayeen du waxal kenn ci mbiri àddina, déedéet. Ñii ñooy ñan ba ñu jaral la sa àllaaxira, ba ñu jaral la ngay génne njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn yaakaarul ñu di la xeexal. Laayeen bu dem di xeex ci biti, kooku xam na ne jalgati na njàngalem Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ci anam yépp. Wàcc na ndigali borom bi jalla waala, bokk na ci ñi borom bi war a jàppa ëllëg mbugal leen. Xare bu Yàlla diglewul yonent ba digle ko, ku leen ci woo bu ngeen ca demee di ngeen perte àddina ak àllaaxira. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne laa tazhabu dunya Hatta yati ala nnaas yawmun laa yadri alqaatilu fi ma qatal wala almaqtulu fi ma qutil. Qiila wa ma zaaka ya rasulallah? Qaala alharj, alqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Nee ne bés a ngi ñëw ci nit ñi, nit dina rey te xamul ci lan la rey. Rey nga nit, xamoo ci lan nga ko reyee nag, maanaam ci lu ñàkk fayda. Li ma doon wax moom lay baamtuwaat ngir am solo, dafa am lu ci kanam te loo xam ne waruñ cee bokk nag. Laay Mamadu, buñ ko alali àddina jaral, bëgg paltaak place bu ñu ko jaral, suñu yoon ci yi xew. Wa iza marru bil laghwi marru kirama. Suñu yoon ci li xew, lañ ca am mooy la la war comme citoyen. Bu jotee nga ànd ak sa personnalité ak sa dend, nga dem def li nga war a def, ñëwaat toog. Am maa wàllu yor ngànnaay ak xare ak wax ju bon ngir kan? Bu la ko sëb sëriñ digalee bañal. Sëriñ bu juddoo fii bu la ko digalee bañal, donte mën na setoo Seydina Limaam, bu la ko digaloon bañal, waxuma la keneen. Nañu dellu sewaat. Mu ne nit ki day rey te xamul ci lan la rey, ki ñu rey xamul ci lan lañ ko rey. Waa ñu ne ko loolu lan la? Mu ne alharj, mu ne rey gu bari. Mu ne bu boobaa ka rey kañu rey sawara lañ jëm, ndax reyante bu Yàlla tegul, bu yoonalu la, yoonalu ko. Kon yii di xew, lan moo ñu si yóbbu ba ay laayeen di ci wax, di wane ne fii la ñu far ak kii la ñu faral ak kële lañ faral? Nee ne nag man tasarrafa laha tastasrifu, képp ku exposé sa bopp ci biir fitna, bu boobaa mu nërmeel la, alak la, yaa mu alak la fii ci àddina wala àllaaxira, yàq sa wiiw àllaaxira. Ñu dem ay nit di séddoo sa wiiw àllaaxira te xamoo. Mu dal di wax ne bu boobaa ku am foo wéer sa ginnaaw gi nga def ko te moytu noppi. Waxtu wi sax moo ñu xoj dëggantaan, ndax waxtu wi jeex na. Waaye lay Mamadou, du mer moo ñu tax di wax, du leneen moo ñu tax di wax. Damay artu sama bopp, man sama jëmmi bopp, te sëriñ si waa kër gi ak sëriñ bu mu mën a doon ci Sénégal, na wax lu baax wala mu noppi, na wax lu baax wala mu noppi. Bul nangoo doon mufti benn politicien ngir ay dërëm yum la jox. Amul dërëm bu ko jar si àddina, ay milliards jaru ko. Ndax benn wax boo fi wax mën naa rey nit ci biti, te fekk ne yow yaay repère bi, ci yow la wax ji jóge. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man aana ala qatli muslimin walaw bi shatri kalima laqiya Allaha maktuban bayna aynayhi ayisun min rahmatillahi. Képp koo xam ne wax nga ba dimbali nit, donte genn wàllu kàddu ci mu rey nit, mu ne ëllëg da ngay dem bokkoo ci ñi Yàlla wala defal grâce, dañ koy bind ci sëb jë. Ñi nga xam ne du ñu am grâce, Yàlla du leen yërëm. Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam yarul njabootam ci nekk ci ay mbedd di yuuxu. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yarul njabootam ci di dimbali politicien bu mu mën a doon, boo xamee ne nekkul ci yoon. Ku mu ci mën a doon nag laa la wax, ak ku mu mën doon tab laayeen la, donte dafa bokk ci ahlu bayti Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, yor parteem bu nekkul ci yoon tekk fële. Ñun ñëwuñ fi pour topp ak kenn ci mbiri àddina. Ku ñu yóbbu ci Yàlla ñu toppal, ku ñu yóbbu si leneen ñoo bañ. Bu leen ko kenn jaral. Àddinaa ngi su suñu kanam, kenn xamul li ñëw lan la. Dañuy ñaan Yàlla jàmm si réew mi. Nañu jël noppik école bii tey, école guddi gii tey jii, école bu màgg bii. Seydina Limaamu nag nee ne maa ngi leen di xool, laayeen ba taxaw nekk di wax di dimbali ma Sàmba ak ma Demba. Seydina Limaamu jàccaar la, ndax nee na am na foo xamee ne bëgg naa fa dégg seen làmmañ, am na foo xam ne bëgguma fa dégg seen làmmañ. Yëgg nga loolu? Yëgoo ne mu ngi lay superviser, yëgoo ne yaa ngi mel ni kuy màbba am njàngaleem yow. Man maam yéen bu ma yoroon parti, Di oote loo xam ne dëppoowul ak am njàngaleem, bàyyi leen ma ak sama parti. Waxuma laa keneen wala déet, ab laayeen nag ku dub laayeen si am ku génn njàngaleem Seydina Limaamu ñu teg la fële. Waxuma laa nag koo xam ne nag ku sa sax faf nag. Laay Momadou, nañu delluwaat ginnaaw, xoolaat suñu boppa, suñu àllaaxira bu ñu ko kenn jaral, suñu àllaaxira bu nu ko kenn jaral. Dégg ngeen waxi Sayyidatuna Aïcha ba ko Muawiya waxee, dénk ma ci li la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dénk, te bul baril wax ji ngir du ma mën a jëfe lépp. Mu ne leen na laa la ciy tànnal, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man talaba rida Allahi bi suxti nnaasi kafaahu llahu mu'nata nnaas, wa man talaba rida annaasi bi suxti llahi wakkalahu llahu ila nnaasi wassalaam. Lii la ko dénk di dénkaane yi bari yépp, daf ko ne man dégg naa ci sang bu tedd bi gën ji mindéef mu ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmal Yàlla ci lu ànd ak meram nit ñi, maanaam loo xam ne nit ñi dañ la ciy mere, mu ne Yàlla dina la doy ci lépp luy diis diisab nit ñi tey jii bu waroon a dal ci sa kaw, Yàlla fegal la ka, dina la ca doy, moo la koy fegal. Mu ne képp koo xam ne nag yaa ngi sàkku ngërëmal nit ñi ci loo xam ne meram Yàllaa nga ca, mu ne Yàlla bàyyi la ak nit ñi, seetaan la ñu alak la. Nit ñi duñu dara, bu ñu la jaral sa borom, bu ñu kenn jaral suñu borom, bu ñu kenn jaral sunu yonent. Ab laayeen Seydina Maam Alassane Laay da daan wax naan nañu dooni laayeen. Ab laayeen wóorante yi du ci dugg. Am na loo xam ne bu jotee loola rek moom la ca am, bu ko mënee def def ko, bu ko mënula def mu toog këram, comme ci géew mi lay yeewoo. Yaa ngi dégg, wootee jotee citoyen nga demal, boo mënee dem, bu jàppandiwul nga toog. Lii rek nga ci am. Am maa di doon porte parole keneen ci luy jur fitna. Yaakaar naa ne nag loolu ku kay mbuba woo te naan yaa ngi yor wirdu Seydina Limaamu, naxoo kenn sallallahu alayhi wa sallam, sa boppa ngay nax, naxoo kenn, sa boppa ngay nax. Bu leen yeboo dem si réseaux sociaux bind leen lu leen neex, wax leen jàppale leen ma Sàmba wala ma dem caaya muy woote. Am na ñoo xamee ne kat laay Momadou li ñu bëgg ci àddina pour ñu am ka, buñ ko amee mu ànd ak meram Yàlla, seen yoon newu ci. Waaye dañu xamul lan mooy meram Yàlla. Àddina day jeex, àddina yàggul, àllaaxiraa fi ne. Wa inna daar al axirata la hiya al xayawaan. Loolu la sama borom ba wax, mu ne kër ak àllaaxira mooy kër gi béel di continuer, àddina day jeex. Bu la kenn jaral, bu kenn rëy ci sa bët. Laa yuminu ahadukum hatta yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kenn ci yéen du doon ab jullit muy dëgg lu dul ne Yàllaa ko gënal lépp, ginnaaw Yàlla yonente baa ko gënal lépp, gënal gënu sunuy ndey, gënal gënu sunuy baay, yaa gën sunuy maam, te gënal ñu junni. Man kenn du ma gënal sang bu tedd bi ak njabootam gi jaar ci ay tànkam, kenn du ma leen gënal. Waxuma laa ut këtëb àddina boo xam ne bakkenam la topp, ñii seeni bakken lañu topp. Bul ut fooy far, bu fekkee am nga foo farit, téyul sa làmmiñ te téye ko sa xol. Nit ku xam ba fitna ci réew mi si la Rasulullah tëdd, mag ñu baax ñaa ngi tëdd fii, bu ci saw làmmiñ dem, bu ci sa dara dem. Sallallahu alayhi wa sallam nee ne man asrafa laha istasrafathu. Lan la ca teg? Mu ne wa israafu lisaani fiiha ka waqai sayf, ci beneen riwaaya ka wuqu'i sayf. Nee na fitnaa ngi ñëw, fitnaa ngi ñëw boo xamee ne ku ca exposé sa bopp mu alak la. Mu ne waaye exposé sa saw làmmiñ mu ngi mel ni ku yor jaasi di dóor, dalub jaasi. Ndax nee nañu jaasi foo ko dóor foofa lay yàq, waaye làmmiñ boo ko dóoree mën naa yàq fu ne, mën na yàq fu ne. Laay Momadou, waxtu wee ñu dab lii, kenn waxuma ko, sama message la bu may wax jëme ko ci kuréel bi, ci kuréel bi. Yàquma jànga yi, ndax maanaam si waxoo si Seydina Mandione, waxoo si Seydina Abdoulaye, lii may wax ci école boobu la jóge, si école Seydina Limaamu la jóge. Lii moo ëpp solo toog di wax seeni siira.
Ñu ngi dunde lii. Laayeen yi ñu ngi leen ciy dégg laa la wax. Vérifier leen li may wax. Dañu may won ay vidéo fa ma toog, man seetuwuma seetaale ma, waaye ñu ngi may won ay vidéo, ma xam ne kii diwu la. Bu ma la ma nee oo ma oo la na la génneel ci lii. Sanga bii nan ko sagal. Ab laayeen kenn du ko dégg ci caaxaan. Ab laayeen kenn du ko dégg ci ay caaxaan. Li waa daan wax ne nañu farlu góorgóorlu ci li tax Yàlla andi ñu fi. Keneen andiwuñu fi nag, Yàllaa nu fi andi. Yàlla andiwuñu fi ngir ñuy jaamu keneen, ngir ñu jaamu ka. Yónni ay yonentaam, jël yonent bi gën nag teg ka ci sunu kanam, dal di ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa zakara Allaha kathira. Mu ne lu ngeen di roy ci lu rafet, ci lu baax, mu ngi ma dëxëñ ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne nag ku yaakaar Yàlla ak bés bu mu jëba, ku ko yaakaarul nag yaa xam. Te tudde Yàlla tudde gu bari, moo tax tudde gu bari dina setal yu bari ci ñun ba duñu dugg ci yooyu. Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne fanzuru ilayya waqtadu bi fi fi'li wa qawli in waffaytum udxilukum tariqa najaa. Nee ne xool leen ci man, ndax dégg ngeen koy bàyyi Seydina Limaamu daan génn ci yooyu di wax ak a def. Déedéet, ci sama wax ak sama jëf, vérifier leen waxam ak jëfam, ndax luy jur fitna ak luy dimbali fitna mu nga ca. Sama borom ba jalla waala wax na ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dama ne na ngeen dimbalante ci lépp loo xamee ne mbaax mu nga ca ak ragal Yàlla. Sanga bi ne kunu musaatan lil xayr, mu dëppoog aaya boobu boppa bu njëkk ba. Mu daal di wax ne jërëjëf la, wala taawanu ala al ismi wal udwan, mu ne kunu jullaasan ani shar, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak jalgati. Seydina Limaamu ne kon tënku leen, gàttañu leen ci lépp loo xam ne aw ay mu nga ca. Ay Maxtaar lay moom. Waaw, lay Momadou, waxtu wi daf nanu. Yal na nu Yàlla defal jàmm.